Wérug yaram nag, Sëriñ Souhaïbou Mbacké Ibnu Xaadimu Rasul nee na ca médecin yu njëkk ya am na ku waxoon doomam ne ko: boo bëggee am wérug yaram, bul lekk te la nga lekkoon reesul, bul dox ba sonn, bul takk jigéen bu la mag lool, aussi bul bari looy sëy ak jigéen. Ku ko man, semaine bu ne nga sëy ak sa soxna benn yoon, ndax loolu moo gën ci wérug yaram, maanaam éviter des rapports sexuels fréquents. Te booy sëy ak sa soxna, bul xiif ba mu ëpp, waaye it bul suur ba mu ëpp. Bul naan ndox mu sedd, bul ko naan guddi. Gën naa bonati nag nga naan ko après boo sëyee ak sa soxna ba pare. Na ngay nàndalu. Nàndalu mooy di moytu, di moytoo seere, di moytu la constipation, ndax mën na andi feebar yu baree bari. Nee na bépp ñam boo xam ne mënees na ko sàqami, bul ko wann noonu, sàqami ko ba mu mokk. Bu munta mokk, na nga ko yàbbi. Bul boole ñett yi, benn mënu cee ànd ak moroom, muy soow, nen ak jën. Benn mënu cee ànd ak moroomam. Boo ci lekk, bàyyil ba mu rees nga soog a lekk ba ca des. Te balaa ngay lekk, bàyyil ba xiif, te balaa ngaa suur nga jug. Boo añee ba noppi di nelaw, nga toog tuuti. Boo añee ba noppi nga nelaw tuuti. Boo reeree ba noppi nga doxantu bala nga lekkoon rees. Te boo lekkee ba noppi di nelaw, na nga tëdde gauche wala nga jaaxaan sa càmmooñ wala nga jaaxaan, ndax dina waral la nga lekkoon gaaw a rees. Bul yàgg ci duus, baaxul ci wérgu yaram. Li gën a bon ci wérgu yaram nag mooy naan sàngara ak sëy jigéen lu bari ak tux. Bokk na ci liy maye wérug yaram moytoo lekk lu bari diw, di moytu xeetu bouillon yi ak produits chimiques yi. Deel naan ndox mu bari, ndax dina tax rein yi mën a segg deret bi bu baax. Tey del bari looy lekk ay fruits, del bari looy lekk ay fruits. Te it ku ne war na sàmm li muy lekk ak li muy naan, maanaam mooy règle hygiéno-diététique, maanaam comportement bi nga war a am ci lekk, maanaam alimentation variée, am hygiène de vie. Premier médicament mooy ak lekk. Kon li ngay lekk na nga koy xool bu baax a baax. Del sol, del teel a reer, ndax ngay gaaw a digérer. Fruit tamit lu baax la ci nit, wante dafay mel ne en général sénégalais moom dem ci xew mbaa feebar rek moo koy tax a lekk fruit. Aussi boo sëyee ak sa soxna ba pare te bëgg a sëyaat ak moom ci même guddi bi, na nga dem sangu farata, wala boo ko mënul nga dem raxas say awra ba mu set, nga dem jàpp, ndax njàpp moomu mën na oyofal janaba jooju nga amee. Ndax ko amee janaba bëgguñu muy nelaw wala muy lekk wala muy naan te sanguwul, ndax day waral ak ñàkk sax. Te ku amee janaba pooram yépp dafay ubbeeku. Xam naa sax côté boobu bu Yàlla jàppandale dinañ ci def ay waxtaan, ndax sujet bu tabu la ci Sénégal yi te luñ war a xam la, ndax laa xayaa fi diin, jàngale diine kersa amu ci. Kon nit da nga war a am hygiène de vie aussi, di xool sa yaram bu baax, di moytoo sooxaale feebar. Minimum war nga def visite médicale au moins une fois par an. En général sénégalais naye jënd ordonnance jaral na ko soo xaale feebar ba xëy dee. Del moytu di lekk wala ngay naan di tëdd, ndax loolu mën na waral coroxaan ak yeneen ak yeneen. Ñami suukar yi bul ci ëppal, na nga moytu xorom bu bari, graisse bu bari, ak moytu xorom bu bari ak graisse bu bari. Yaram bu bari it na nga ko moytu, ndax yaram bu bari baaxul, baaxul ci nit, surtout li ëpp ci jigéen ñi dañ ko bëgg lool te amul benn njariñ, taayal rek la lay jural. Te yaram bu bari dafa nekk facteur boo xam ne li muy dafa nekk facteur boo xam ne dafa bari lu muy andil ci nit ki, ndax ku amee yaram bu bari, tension, diabète mën na la yomb, ak li ñuy wax hypercholestérolémie, mooy diw bu bari ci yaram. Aussi boo lekkee ba pare nga toog tuuti soog a naan. Poobar lu baax la ci nit, ndax day tax, ndax day lakk graisse. Aussi laaj baax na lool ci nit. Jinjeer aussi lu baax la ci nit.
Lekk ay légumes, waaye boo koy togg mu bañ a ñor lool. Jar baax na lool ci ay bët. Soble bu ñorul baax na lool. Te ngay lekk li ñuy bayee sam réew, di consommer local. Aussi bul naan lu tàng ci kawsu, baaxul ci nit. Sangu ba génn aussi, toog fu la ngelaw di uppee baaxul, wala nga taal clim wala ventilo mu lay upp ca tooyaay ba, loolu baaxul. Soccu lu baax la ci nit, ndax dina setal gimiñ, dina leeral am xel, dina leeral ay bët, di merloo seytaane, di bégloo Yàlla. Aussi booy soog a yeewu, nga naan ndox mu bari, toog tuuti soog a lekk, ndax loolu mën na raxas biir, dafay raxas biir. Aussi suukar dara ba pare tàngalaat ko baaxul, baaxul. Dañuy wax ne sax baaxul ci ay bët, daf koy lëndëmal. Kon nag da ngay tàngal ba pare soog a suukar. Reetaan tamit baax na ci wérug yaram, waaye foo tollu di mer di fuññaaral, loolu lu mën a ñàkk la. Booy reetaan aussi, nga ree lu am xorom te bañ a def lu ñor nga ree, lu ñorul nga ree. Nit day am fulla, te Alquran nee na: "Falyadhaku qalila wal yabku kathira." Na ngeen ree lu bari, na ngeen ree lu tuuti te ngeen jooy lu bari, di jooy di fàttaliku seen ëllëg ak seen mujj. Aussi nga am une bonne confiance en soi, di moytu xalaat yu bari, di moytu di hésiter, di moytu di stressé wu lu bari. Xalaat yu bari baaxul, daf lay maigrir loo, daf lay sax gaaw bi jaawloo. Aussi dormir minimum 6 heures de temps par jour. Aussi di utiliser les produits naturels sur votre peau, di bañ a def loo lu jug rek nga def ko ci sa yaram. Aussi trouver du temps pour s'amuser, maanaam bañ a liggéey sa temps yépp, da ngay ut benn jamono boo xam ne da ngay noppalu. Te nga am benn harmonie familiale, maanaam nekk fu dal foo xam ne di nga am conscience tranquille, moytu bruit yu bari. Ku ko mën tamit, sa kër nga jëmbat fa ay fleur wala ay garab pour nga mën a noyyi air bu baax. Di moytu aussi toogaay bu yàgg, ndax mën na sabab hémorroïde. Aussi éviter d'être dans un endroit bien fermé, di moytu di nekk yow kese, maanaam di wéet, wéetaay bu bari, sauf que nga nekk koy xalaat Yàlla, nga nekk un méditateur wala nga bëgg a àgg ci Yàlla. Su boobaa wéetaay moo gën, ndax wéetaay, wéet di xalaat Yàlla dafa bokk ci charte ki bëgg a dem ci Yàlla. Waaw, aussi éviter l'automédication, maanaam prenez moins de médicaments, di moytu naan garab yu bari sans autorisation, loolu baaxul. Aussi balaa ngay jël benn garab, na nga laaj sa médecin ba pare. Aussi réduire d'utilisation les produits à base d'aluminium, parce que mën na andi feebar bi ñuy wax Alzheimer, mooy ku dul jàpp dara wala koo xam ne dafay gaaw a fàtte. Di moytu di exposé wu lu bari ci naaj, baaxul ci wér-gu yaram. Del moytu ay saxaar ak lu mel ne ay poussière ak yu ni mel, dee koy moytu bu baax. Del moytu aussi di sol yére yuy seere. Yére yuy seere moom baaxut, rawatina ci jigéen la gën a bon, ndax mën na ko andil ay infection. Aussi éviter l'alcool et le tabac durant la grossesse. Loolu moom ab julit taxul ñuy wax, ndax ab julit naan sàngara dafa araam ci moom motloxan ci jamono bu ne. Waaye ki nga xam ne du ab julit moom, bu fekkee dafa tollu diggante, nay moytu di naan sàngara ak di tux, ndax loolu baaxul ci grossesse bi. Aussi di tiim écran lu bari baaxul ci ay bët, wala ngay xool lumière, nekk fu lëndëm, nekk sa biir saal di seetaan benn lumière, fay lumière yépp, di seetaan benn lumière, maanaam di seetaan télé, fay lumière yépp, loolu baaxul ci ay bët, nañu ko moytu. Boo bëggee dem douche wala nga bëgg a tuur ndox, bul ko téye, ndax téye am saw baaxul, rawatina ci jigéen. Ci jigéen la gën a bon, ndax mën na ko jox li ñuy wax infection urinaire. Téye am saw sax, olof yi dinañuy wax ne dina waral gumba, maanaam dina waral bët yu lëndëm, kon baaxul. War a dem douche di ko téye mën na waral feebar bi ñuy wax colopathie. Colopathie nag feebaru biir la, wàllu butit la, mooy andi biir buy ballonné, di am air, di yuuxu ndax gaz bu bari. Aussi ñi moytu sëy bu jegewoo, maanaam sëy boo xam ne cousin cousine la, deret bu jegewoo la, sëy boo xam ne sëyu mbokk bu jegewoo la, mooy indi les maladies génétique yi. Loolu nañ koy bàyyi xel. Aussi lekk yu bon yi nga xam ne ni ñu koy toggee dafa gaaw te commodité rek lañ ci jublu, baaxul ci santé te mooy andi maladie bi ñuy wax obésité. Boo seetee dëkk yi ñuy oowee les pays riches, ñoom ñëpp seeni doomi réew à plus de 60% dañoo obèse. Obésité nag bokk na ci li koy aggravé: lekk di seetaan télé, lekk di waxtaan, lekk ba lekk lu ëpp la nga watoon a lekk, ndax da ngay fàtte ne yaa ngi lekk. Nit ñi obèse nag mooy ñi nga xam ne seen yaram dafa bari lool ba ñu leen di opérer di ko wàññi. Kon obésité mën na yóbbee nit ki yaram bu baree bari bañ koy opérer, kon nañ koy bàyyi xel. Te lekk gu bari moom dafa amul njëriñ. Sëriñ Tuubaa sax dinay wax ne wa anna al malaikata tabki ala al muridi in kaana akula. Malaaka yi bu ñu gisee ab murid bu bëgg lekk dañuy jooy. Ab murid nag buñ ko waxee mooy képp ku bëgg ak.